Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, comme ni ñu ko defee à chaque fois, di ñëw waxtaan ak ki nga xamante moom mooy suñu ustaas, nekk suñu papa Iran Ndao, waxtaan ak moom ci actualité, waxtaan aussi ci li nga xamante ni moom mooy tolluwaayu réew mi, waxtaan aussi ci weeru koor bi nga xamante ni moom la ñu dënmal. Balaa boobu dañ koy jox mu nuyoog mbokk internet yi, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Ustaas, man leen di la ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay delloo nuyoo, di delloo nuyoo mbooloo mi yëpp, di ñaanal ñi seetaan si ji yëpp, yal na Yàlla may leen jàmm, may leen sutura, defal ñun ñëpp njéggal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Oustaz, di la ki ndokkeel ci li nga xamante moom mooy weeru koor bi nga xamante moom lañu jublu. Naam, bu tollee fii weer bi, ku nekk naan gis naa ko fii, ñi naan gis naa ko fii. Loolu aussi ban jàngat nga ci am aussi?
Amul problème. Gis naa ko fi, gis ku gis rek wooral, ku ko gis wooral. Weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu fekkente ni ñu ngi séentu weer, na ñépp séentu. Buñ ko gisee nañu woor, buñ gisul weer wi nañu ñaar ñu maandu gis ko, nañu woor ci seen tur. Bu fekkee mbooloo mu bëree ko gis, nañu woor. Buñ ko gisul nag, nañu mottali Shaabaan 30 fanweeri fan. Léegi nag am na ñu ni gis nañu ko, ñooñu nañu woor. Waaw, am na ñu ni gisuñu ko, ah, ñoom nañ toog ba suba ñu woor. Mbir moom amatul, amul dara lu sori. Gis naa ko daal, wooral. Gisuma ko, xaaral ba weer ba dimanche nga woor rek. Loolu rek mooy solo bi. Waaye nag weeru koor moom, nañu xam ne du weeru kenn, du weeru kenn, weeru Yàlla la. Waaw, nañ xam loolu. Kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Yàlla nee na weeru koor maa ko farataal ci yéen, maa ko farataal ci yéen, ni ma ko farataale woon ci way jiituña, noonu laa ko farataale ci yéen. Kon nag na ngeen ko fonk. Kon nag Yàlla moo santaane koor, nit santaanewul koor. Nit bu santaane woon koor, da nga gis ku lekk ba suur, génn ñëw ne koor gi métti na. Waaye nag Yàlla santaane koor, nañu woor ngir Yàlla, nañu woor. Ku gis weer wi wooral, ku gisul nag yaa xam. Waaye nag bu fekkee ne ñaar ñu maanu gis nañ ko, nañu woor. Su ko mbooloo mu bari gisee, nañu woor. Su ko ñëpp gisee, nañu woor. Waaw, kon nag li Yàlla wax rek moom mooy dëgg. Waaw, li Yàlla wax mooy dëgg, li Yàlla waxul dara wéru ci. Li Yàlla wax daal moo wér. Bu feeñee nañu woor, Yàlla ñun la ko farataal, farataal na weeru koor, farata la. Ku nekk nag ku gis weer wi wooral. Waaw, koo gis.
Jullit bu weer bi tollee fii, naka la war a mën a teeroo li nga xamante moom mooy weeru koor gi?
Bu weer wi?
Bu weer bi tollee fii, naka la ko mën a teeroo?
Luy loolu? Luy loolu?
Maanaam bu weer bi tollee fii, jullit ki nga xamante ni jullit la, naka la mën a sellalee weer bi?
Waaw, xam nga bu weer wi tolloo fii, kenn ku ne yaa mën a sellal. Nga woor ko ngir Yàlla, yéene woor ko ngir Yàlla. Da nga yéene woor ko ngir Yàlla te nga woor ko ngir Yàlla. Waaw, boo ko xasee def nag, sa cër yépp ay woor. Gis nga, aleykum la, aleykum, waxul lakkum, aleykum la wax. Kon ñëpp cër yëpp a war a woor. Booy woor na sa cër yëpp woor yëpp. Waxuñ la nga bañ a lekk, bañ a naan rek. Loolu lu koor di xiif la ak mar. Loolu xiif ak mar la tudd, bokkul ak siyaam. Buñ ne la woor, cër yëpp ay woor. Sa tànk dana woor, doo dem foo warta dem. Sa loxo dana woor, doo laal loo warta laal. Sa bët dana woor, doo xool loo warta xool. Sa gémmiñ dana woor, doo wax loo warta wax. Sa awra dana woor, doo def loo warta def. Yëpp ay woor. Bu lépp wooree, bu dant bi sooyee nga dog. Boo dogee jàmbure rek, ba ëllëgati nga woorati. Boo dogee jàmbure ba weeru koor wi jeex, ngay continuer di jàmbure rek. Waaye waxuñ la weeru koor wi jeex rek nga nekk ca la nga nekkoon. Déedéet, waxuñ loolu. Dañ ne bu weeru koor daf lay dimbale ba boo doon def lu bon, boo ci jógee da nga mën a def lu baax. Loolu la koor di dimbale. Kon da ngay sell rek, mooy weeru koor. Sell la rek. Weeru jafe la nag. Koor moom jafe na torop torop. Gaa yi yombal nañ ko, waaye jafe na lool. Waaw, jafe na lool. Sa bët yii nga woorloo ko ni mu jafee, woorloo sa loxo yii doo jël yëfu jàmbur, woorloo sa tànk yi doo dem fu Yàlla tere, woorloo sa nopp yi doo ci déglu bon. Ah, jafe na de.
Sa cër yëpp woor. Waaw, soo dee woor nag, bu ñuy bu demal ci jàkk yi déglu alxuraan, demal jàng fu jàkk yi déglu ji alxuraan. Soo mënta dem ci jàkk yi, demal ci conférence yi. Soo mënta dem ci conférence yi, nga dem ci waxtaan diini yi. Soo mënta dem ci waxtaan diini, nga ubbi sa portable déglu alxuraan wala nga déglu ci waxtaan. Waaw, soo ko mënul nga tëdd nelaw. Moo gën na ngay def ay dam yéeg, ay yooteeg, ay balooteeg, yooyu yëpp daganul. Waaw, da ngay def bi dagan, waaye boobu daganul. Waaw, li dagan ngay def. Boo defee loolu mooy solo bi.
D'accord. Genre papa yi nga xamante ni ñoom dañuy xëdd te du yeewu ndogu aussi, ban Te du yeewu ndogu.
Tëdd? Waaw, kooku mën naa ne nga tëdd boo yeewoo ndog, kooku moo tane. Moo tane toog di jëw di.
Julli tamit du ci dara.
Ah, julli kay, ay julli lu ci dara. Julli ngay julli gën a nekk farata nga naan lan. Fu julli jotee yeewul nga julli, soo paree nga tëddaat. Bu julli jotee nga yeewu julli, soo paree nga tëddaat. Waaw. Ah, dégg nga li Yàlla wax? Yàlla ne inna julli dama ko def wuutal waxtu ci way gëm yi. Inna salaata kaana alal muminina kitaaban mawquta. Waaw, dañ ko wuutal waxtu wuñ koy woor. Bu jotee nga def loolu. Waaye julli kay, julli du wax di. Julli boo ko faatee rek faat nga àdduna bu tukki. Faat nga àdduna bu tukki, faat nga lu rëy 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 rëy. Julli dañ koy def ca waxtu wa. Waaw, toogal xaar ko. Waaye julli du la xaar, day dem de. Julli du la xaar, day dem de. Da ngay toog xaar ko, waaye moom du la xaar, day dem yoonam. Parce que daa am soxla. Bu jotee rek mu dem yoonam. Da ngay dem na xaar ko, bu jotee nga julli. Su jotul nga toog rek xaar ko ba julli jot nga julli. Loolu noonu la mag ñi daan def. Ñi baax noonu la ñuy def. Ñi am diine noonu la ñuy def. Waaye ñi amul diine nu leen neex la ñuy jullee. Yàlla nag nee na kuy jullee nu la neex safara nga jëm. Waaw, amul wax xëy.
Jërëjëf yaa oustaz, loolu mun ci woon bañ a ñàkk laaj la ci. Mais bu jógee foofu dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Jamono ji gis nañ actualité bi nu mu demee. Nga Farba Ngom, liñ ne woon dafa ameel bokk wala ñu njort ne ay milliards la denc ba ñu mandat dépôt ko. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, yow dangaa denc, dañ ne dangaa denc. Dencuma wala denc naa rek, ñaar yooyu rek moo ci ne. Buñ la tuumaalee daal ne la dangaa yor xeex nangam, soo ko yoree nel yor naa ko, soo ko yorul nel yoruma ko, mu jeex. Ñaari wax yooyu rek la. Maa ngeeg moom wala nekkuma ak moom. Waaw, soo nekkee moom ñoo la indi ngeen ne xaaral ma jox leen lii, waaye lële lekk naa ko, lii nag ma lijjanti ko jox leen, ngeen téye lii ma ba ma téye leen. Voilà, loolu rek la. Tuuma amul dara. Tuuma daal buñ la ko joxee rek jeex na. Waaw, da ngay yow yaay seet ni ngay dindi tuuma ji ci yow, nga joxe lu toll ni liñ la laaj, wala jëloo ko ngeen ne jëluma ko, jëluma ko. Ñu wax ngeen ne jëlu nit lu mu jëlu moom bu mu ko jël, bu mu nangu ne maa ko jël, waaye lu mu jël bu mu bañ ne moo ko jël. Waaw kay.
D'accord, lu mu jël bu mu bañ ne moom moo ko jël, ñu gis que ni jaay doole la, parce que boo gisee tamit Lat Diop ba tey mi ngi ci biir prison bi, naam sax am na ñu ne ñoo bokk chambre 42. Loolu tamit ban jàngat aussi nga ci am?
Ñoo bokk chambre Moo kan?
bu ñu nekk. Mook Lat Diop.
Lat Diop ak kan?
Ak Farba Ngom.
Ah, gis nga daal li ci am solo. Jaay dooleeg ñàkk a jaay dooleeg yépp a ci yam. Ku amul kenn du la téye, ku am dañ lay téye, ku amul duñ la téye. Ku ci yore daal ne yore naa nangam bi ngeen ma wax yor naa ko, ci nangam laa ko jëlee woon, defoon naa ne maa ko moom, kon nag mu ngi nii. Wala ngeen ne yore lu ma leen dara, su ngeen ma doon rey duma leen ko jox ndax yore lu ma leen dara. Man yoruma dara, nangam ak nangam laa yor. Xëy mu leer. Waaye nag doo def rek nii ñu naan jaay doole, kenn du fekk nit mu toog nga di ko tëj. Non, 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 bàyyi leen loolu. Fekk nit mu toog rek nga tëj ko nii naan dañ koy jaay doole, déedéet. Ah, loolu te yenul maanaam. Ah, li yenu maanaam mooy ku ñu tuumaal te liñ lay tuumaal yaa ko def nga nangu. Su fekkee defoo ko nga ne defuma ko, mu jeex. Voilà.
D'accord, bi loolu amee gis nañ tamit ay sëriñam génn tamit, yaa oustaz, dégg lu ñu wax di menacer sax juge bi ne bu ñu bàyyiwul dossier bi dina am li nga xamante ne nii dinañ koy rëccu. Loolu tamit bañ daan nga ci am?
Waaw, nañ ko na leen rëccu, nañ am lu leen rëccu lu xam ne dana leen dal. Bu dee dëgg la, du leen mën a dara. Bu fekkente ñi yore àtte bi Dëgër leen ci li ngeen nekk. Bu fekkee ni yéen ñi yore àtt bi ci yoon ngeen ko teg, dara du leen dal. Tus du leen dal, coow rek kay am. Waaw, dara du leen dal. Loolu affaire wax la rek. Waaye bu fekkee ni yéen a moom ku tooñ, Yàlla dal sa kaw. Ku tooñul doo am benn problème. Ñoom daal bu ñu àttee, du bàyyi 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 ko mooy la yëf ki mbir buñ la ko tuumaalee te ñu ne yaa ko jël, ngeen ne maa ko jël, baax na. Wala yaa ko jël, ngeen ne jëluma ko, baax na. Ku jëlul nañ ko bàyyi, ku jël nañ ko téye rek. Ku jëlul nañ ko bàyyi, ku jël nañ ko téye. Buñ ko téye teg ko ci yoon, loolu mooy dëgg. Ku jël rek nañ ko téye, ku jël nañ ko bàyyi. Waaye nag menaces yeeg dugg na fii dana am lu la fekk, dana am lu la dal ak yooyu yëpp ay wax la rek. Yooyu yëpp ay wax la rek. Waaye itam nag dëgg kenn du ci loru.
Dëgg la.
Dëgg kenn du ci loru. Nañu góorgóorlu rek ci jàpp ci Yàlla. Nañu góorgóorlu rek jàpp ci Yàlla. Nañu góorgóorlu rek jàpp ci Yàlla. Waaw kay.
D'accord, boo toogee politique demee noonu, dem ba ay menaces di ci am, dem ba ay sëriñ yi nga xamante ni dañuy génn di tëkkuwaate, loolu tamit ban jàngat aussi nga ci am?
Waaw, lu mooy li ma la wax, ay tëkku lan la? Buñ génnee tëkku leen, nañ leen def liñ leen xam nga li ngay wax nga def ko rek moo gën. Li ngay wax, xam nga dañu ne xaj buy màtt du mbow. Xaj buy màtt du mbow, loolu la olof wax. Tëkkuwaate yooyu yëpp nga def ko benn yoon rek. Boo ko defee ba kooka jaaxle ba tiit, nga ne leen bu ngeen bàyyiwul dossier bi leneen dina ñëw kay ñu doog a xam. Waaye bu ngeen bàyyiwul dossier bi nangam nangam nangam, te loolu lépp amul solo. Li am solo daal mooy kii àtte na àttiti ngir Yàlla rek. Kii àtte na àttiti jub ak àtte ngir Yàlla mu jeex. Waaye bu mu ci tiit dara dara, bu leen ko tiit. Nañu ragal Yàlla rek ci wéeru ci Yàlla. Bu ñu wéeru ci Yàlla nekk ci dëgg, dara lañ leen mënal, dara duñ leen ko mënal. Waaw, dara duñ leen ko mënal. Waaye nag bu ñu wéeruwul ci Yàlla, nekkuñu ci dëgg, ak buñ leen deful dara sax dara dina leen dal.
Dëgg la.
Buñ leen deful dara sax dara dina leen dal. Moom ku nekkul ci dëgg nekkoo ci dëgg. Ku nekk ci dëgg yaa ngi ci dëgg. Ku nekk ci dëgg yaa ngi ci dëgg. Ku nekkul ci dëgg nekkoo ci dëgg. Ku nekkul ci dëgg nag yaa xam. Ku nekk ci dëgg it yaa xam. Voilà.
D'accord, gars yi bu amee ku laaj amaat wala.
Ok ça, dañoo gis moom mi nga xamante ne moom moo di Farba Ngom, mu nangoo joxe caution ba na ba bëgg a avance nga xamante ne moom moo di 11 milliards. Ñu bëri jàpp ne que comme moom nangu na avance rek, li ñu koy jiiñ moom la. Naka nga jàngatee?
Ah waaw, moom kay dara buñ ne la yaa ko def, ngeen ne defuma ko, waaye nag danaa joxe nangam. Ah, kooku de yaa ngi bëgg a dugal sa bopp de. Moom daal loolu la rek. Su fekkee Farba def daal, Farba bu defee na nangu ne maa def, waaye nag lii maa ko lekk, lii nag moom danaa ko avance. Waaw kay, loolu mu def baax na, parce que avance dara ba ñu topp la li ci des baax na. Waaw, ñu loolu mooy dëgg. Waaye nit nag jël alalu jàmbur ba pare tëdd ca alal ja nag lànk ne doo ko joxe, loolu dëgg. Su fekk bu boobaa nag yoon ci boppam mooy jóg dal ci sa kaw. Waaw, yoon mooy jóg dal ci sa kaw, wala ne li nga def waroo ko def. Waaye nag bu fekkee moom nangu naa avance, jeex na. Ku nangu naa avance kay, kooku maa ko def la. Waaw, maa ko def. Waaw, loolu mooy maa ko def. Ku nangoo avance rek mooy maa ko def. Te loolu dara nekku ci. Loolu mooy ngor. Waaw, loolu mooy ngor. Man daal maa ko jël, nangu naa avance nangam ba may am li ci des, parce que lépp nag du fa nekk. Lépp du fa nekk, lépp da nga koy maye, lii nga lekk, lii nga sa, waaw, loolu lépp du fa nekk. Voilà.
D'accord, gis nañu aussi Tahirou Sarr mi nga xamante ni moom tamit ni kii am moom tamit ci problème bi la bokk. Ay mbiram aussi naka nga ko jàngatee?
Kan ci?
Tahirou Sarr.
Ah, moom lu mu def?
Ci wàllum loolu rek la, ci wàllum ji ci xaalis beeg yooyu.
Xam nga man li ngeen may laaj du ma seet dara. Man dara, man yooyu aw ma jotam sax. Waaye li ma la mën a wax, Tahirou Sarr lu mu fekkee ne moom moo ko def, na nangu ne maa ko def. Gis nga, Yàlla xam na lépp, looloo ci garaaw. Yàlla xam na lépp, looloo ci garaaw. Li nga ne defuma ko te yaa ko def, te nit ñi jàpp ne defoo ko te fekk yaa ko def, Yàlla xam na ko. Kon da ngay jàpp ci Yàlla, def li nga wax, li nga ne da ngay jàpp ci Yàlla, joxe li nga xam ne yaa ko jël. Loolu mooy dëgg. Waaye doo toog fële ne jëluma ko rek, banque jëluma ko, jëluma ko, fekk yaa ko jël. Ñu ne la yaa ko jël te fekk jëloo ko, du yoon. Waaw, kon daal ku ko jël taxaw rek ci kanam àttikat bi ne ko maa ko jël, waaye lii laa ci def.
Buñ lay tëj tëj la, buñ lay bàyyi bàyyi la, xam ne wax nga dëgg rek. Xam ne yow mii nitu dëgg nga. Waaye kuy làqutu ya nit ñi bu la neexee, waaye Yàlla kenn mënu koo làqutu. Waaw, Yàlla kenn mënu koo làqutu. Yàlla kenn mënu koo làqatu. Nañu def lu dëgg, def lu wér, moo gën a wóor. Man de loolu laa gis de. Waaw.
Oustaz, dafa am wax boo xamante ne kii di Ousmane Sonko daf ko wax, comme ci affaire yi nii nga xamante ne muy xew. Nee na su fekkente ne benn mandat sax la ñuy am, loolu la Yàlla tudd, ñu am ko moo gën, mais lépp li nga xamante ne war nañ ko leeral ci dëkk bi dinañ ko leeral avant ñuy dem. Wax boobu lan ban jàngat nga ci indi?
Nañ ko leeral balaa ñoo dem fan.
Même su fekkente ne benn mandat la ñuy am, ñu am ko, mais lépp li nga xamante ne ni lënt na ci dëkk bi dinañ ko lijjanti, même su fekkee benn mandat la ñuy am, loolu la Yàlla dogal. Wax boobu nan nga koy jàngat?
Ah, loolu jeex na. Loolu la Yàlla dogal. Suñu amee benn mandat, loolu la Yàlla dogal. Suñu amee ñaari mandat, loolu la Yàlla dogal. Li Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Waaye nag kon ñun li Yàlla dogal ñu nekkandi fi, danañ ci lijjanti réew mi. Loolu kay dëgg, loolu kay amul benn xalaat. Kooku ko loolu lu rafet la. Parce que loolu mooy dëgg. Naa lijjanti réew mi li fi lëj. Bu ma doon am benn mandat sax dinaa ko def, ndax loolu la Yàlla dogal. Su Yàlla dogalee ñu am ñaari mandat it baax na, danaa ko def. Waaw, loolu muy nit. Waaw, waaye bul wax loolu def, waxal li ngay def, parce que wax li ci gën mooy wax li ngay def. Waaw, booy wax, waxal li ngay def. Waaw, jeex na. Loolu koy Sonko wax baax na.
Alors Oustaz, ñu bëri dañoo jàpp ni que ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, comme que nangu na joxe li nga xam ne moom moo di caution ba nangoo avance, le fait que juge bi nangulu ko loolu, yóbbu ko mandat dépôt, ñu bëri dañoo jàpp ni que fayantoo la ci ñi nga xamante ni moom moo di nguur gi wala lu ñu ko téyeloo. Est-ce que lu mel noonu noo ko
Ay fayantoo yooyu yëpp amul. Ah, man de jàpp moo fayantoo daal amu ci. Waaw, la ñu ngay waxtaan, nañ waxtaan rek. Kii am na lu mu avance, nañ ko jël te topp ko la ca des tim bañ a yàgg, wax ko ne ko dat sàngam lañ la may. Waaw, su dat ba ñëwee, bu fekkee joxe nga ko, baax na. Boo ko joxewul ñu téye. Waaw kay, comme bor rek la, comme bor rek la. Bor bu la nit yoreel, nga yóbbu ko ci yoon, yoon woowaa ji ne kañ nga mën a fay bor bi ak noo ko mën a fayee. Mu ne man de la 5 danaa ko fay. Waaw, waaye danaay dugal par 200 000, par 200 000 weer wu dee ba yegg la 5. Ñu ne ko baax na. Buñ demee ba la 5 la mu waxoon mu def ko, baax na. Bu ko deful ñu jël ko, jëlaat ko yóbbu ci yoon. Buñ ko yóbboo ci mbaam mi nag, bàyyi ko fa rek. Kaso dafa métti. Gis nga, kaso dafa métti de. Ñàkk say doom benn bés rek dafa métti, waxuma laa ay fan. Dafa métti, kaso dafa métti. Dara jarul ñu fay tëj gor. Luñ la fa tëjee te nga am ko joxe ko. Kaso dafa métti. Yow doo ko yëg sax. Yow mi ñu tëj doo ko yëg, say jaboote koy yëg, say dooma koy yëg, say jabare ko yëg, dootuñu mën a génn. Waaw, te kuy wax ak ñoom dañ lay xool, dañ leen di xool bëtu yow sa jëkkër dañ koo tëj. Loolu dafa métti. Waaw, dafa métti ba ëpp. Nañ oyofal ñoom itam, ñu dem seen njaboot te jéem a lijjanti ñoom it liñ leen di laaj, ndax loolu mooy dëgg nag. Waaw, waaye nag bu dee ko lekk ñu bàyyi la kay, du baax di. Déedéet, du baax.
Sax dafa am comme que ñu ci politique ba léegi, état bi nga xamante ne moom fii dañ leen doon wax ay affaire góor jigéen pour criminaliser ko yooyu noonu. Temps yii, fan yi passé rek, gis nañ waa Ànd Sàmm Jikko Yi ne ay ulama ñoo si nekk, def nañ daje dem Assemblée nationale pour déposer beneen dossier pour ñu criminaliser affaire ngóor jigéen. Nan ngay jàngatee mbir boobu? Est-ce que jàpp nga ne jot na nag fu mu nekk nii pour ñu wuyu leen ci woote boobu nga xamante ne moom la ñu woote?
Waaw, góor jigéen de, li ci charia wax rek laa lay wax. Man ñoom li ñu wax waxuma ko, li ñuy dox doxuma ko, waaye li ci charia wax laa lay wax, li Yàlla wax. Gis nga ña ko doon def ci sëddoom, dañoo wëlbati suuf ci seen kaw te deewuñu. Xam nga ne ko garaw na. Fu nit dee itam danañ la sulli, malaaka yi dañ la sulli yóbbu la ci sëddoom ne la fii mooy armée lu góor jigéen ñi. Waaw, góor jigéen nag yéen a ko wax, góor guy juutal góor ngeen di wax, waaye góor jigéen mbindeef la, mbindeef la mu Yàlla bind, dana nekk góor, dana nekk jigéen. Waaw, ñu suñ daara ja amoon na fa, day ñu jongal di jongal di jongal ba maar day taal, di jongal di jongal, xale yi yuuxu, ñuy jongal ba bañ yegg ci kenn ñëw ni ma kaay, Ma ne lu xew? Ñu ne ma kii kat góor jigéen la. Ma ne luy góor jigéen? Ñu ne am na jigéen, am na ngóor. Waaw. Ma ne leen waaw, loolu nu mu amee? Ñu ne ma jigéen gi ci suuf gi lay ne, ngóor gi nekk ci kawam. Waaye nag mën nañ ko opérer dindi jigéen gi balaa màgg. Waaw. May leen ah, kooku nag aw may sañ-sañ jongale laa am sañ-sañ, waaye opérer aw may sañ-sañ ne ngi dem ci wuy juróom. Waaw. Waaw, loolu gis naa ko. Loolu muy góor jigéen dafay am partie bi góor la, partie bi jigéen la. Waaw. Muy génne mën nii di génne règle, di saw ci bii, di saw ci bii, di def lépp. Kooku muy góor jigéen. Tey bu baayam deewoon ñu koy miiraas, ñaari cër lay doon. Waaw. Cëru ngóor ak cëru jigéen. Cëru jigéen gi day donn cëru ngóor gi bu dee yépp a ngi dox. Su fekkee benn bay dox nag, benn bi rek ay donn. Waaw. Kooku muy góor jigéen. Kooku koy waxuñu ko. Ki ñuy wax mooy ki ñuy juutal di ko def li ñu koy def te ah mais yow góor ni yow nga sëgal ko, loo cay def? Te fekk bi mu sëggee am na lu yooree ci moom. Lu ne ci moom moo li ne ci yow moo ne ci moom. Loolu du góor jigéen. Kooku ay saay-saay lañu. Nañu jóg ci saay-saay lañu war a wax. Wut nu ñu leen yaree, nun nu ñu leen tegee ci yoon ba ëllëg duñ ko def. Saay-saay yooyu nag bu ñu leen jàppee, li ci charia wax laa lay wax, nañu leen jamat, di leen jamat, di leen jamat, di leen jamat ba ñu dee. Suñu dee nañu leen sang, nañu leen sang, nañu leen jullee, nañu leen yóbbu ca armée lu jullit yi, ndax jullit bu mooy Yàlla la, jullit bu mooy Yàlla la. Waaw. Waaye gis nga li xew léegi, bu góor jigéen dee ñu di ko watati mbedd mi, di ko diri, loolu mooy lan? Di ko taal. Loolu lu dëgg. Li charia laa nañu ko sang, nañu ko sang, nañu ko jullee, nañu ko yóbbu ca armeel ya, xam ne jullit bu mooy Yàlla la. Jullit bu mooy Yàlla nag noonu lañ koy def. Bu boobaa nag ñu jébbal ko Yàlla. Yàllaa ci des, ñun suñu yoon nekku ci loolu. Buñ ko xasee def liñ ko wax, dañ koy jébbal Yàlla nag. Waaw, waaye nag jarul coow. Lii daal mooy mbiru góor jigéen. Defe naa buñ ko fi defoon ñaar, ñett, ñeent, waaw, bu dee am na dana nëbbu de.
Saafara.
Waaw, dana saafara, waaye lii ñuy def yëpp du ko saafara. Waaye buñ ko defee woon noonu charia wax, noonu charia wax ñu def ko, lay dana saafara. Ndax wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla nee na bu fekkee ku def ngeen def ko léegi ngeen am jàmm. Looluy maye jàmm. Ku def def leen ko rek, ku def na ngeen ko def da ngeen am jàmm. Wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab.
D'accord. Oustaz, ñu gis yenn influenceurs yi nga xamante ni dañuy nekk bitim réew di yëngal sëy jaambur yi, di ci wax. Am na sax ñi nga xamante ne ni yàkkamtu lu dul sëy tas ba ñu wax ci. Ñu gis ku ci mel ni Wally Seck ak ki nga xamante moom mooy Soxna Aïdara. Ñu gis Ahmed Cissé génn ne sëy boobu tas na, sëy boobu noonu yëngu na. Tey ñuy tas sëy wala boog génn, lan la wax ci ki nga xamante ni jullit bu toog di tas sëy?
Nu muy tase sëy?
Maam toog day wax di influencer naa di sëy bi tax lañ joteek lii lañ jotee bañ.
Waaye loolu tasul sëy. Influence du dara. Tasul sëy, day tax ki bëggoon gën a bëgg. Day tax ki bëggoon gën a bëgg. Influence tasul sëy. Bi ci des, gis nga, dafa am lu nit ñi xamul. Man faraqa baynal mar'i wa zawjihi faraqa Allahu baynahu wa baynal janna. Yonent bi nee na ko dox ba teqali jëkkër ak jabar, Yàlla dana teqale sa diggante aljana. Loolu dem aljana mukk. Kooku du dem aljana, koy def du dem aljana mukk la yonent bi wax. Waaw. Kon nag ku ko yeebu moytu ko. Xam nga léegi tasal ma takk la mooy lan? Mu tas nga takk ko. Tasal ma takk la, mu tas nga takk ko. Waaw, loolu du dëgg. Fexe ba tas sëyu jàmbur jël ndaw sa daganul. Waaw, te loolu dafa bëri. Am na ñoo xam ne tey ji ñu ngi seen kaw lal di seetaan site bi di naan waa ji day wax rek, day garaaw rek, day sóob rek. Waaw, fekk moo ko def. Waaw, ndaw sii mu tëddal ci lal bi da koo tas takk ko. Waaw, yow itam ndaw si nga tëddal waroo tëdd ak moom, ndax da nga koo tas takk ko, bàyyi loolu, waaye bàyyi ko mu dem, keneen takk ko, ki jëkkëram jël ko. Waaye jël jabaru jàmbur takk ko te sëy ba tasul, loolu du dëgg. Waaw, loolu nit ñi koy def teguñ ko fenn.
Di ci wax aussi yenn yoo xamante ne ni bu ko ñooñu déggee dina am leen métti aussi loolu.
Loolu du dara. Lu leen métti du dara. Yàlla nee na inna alladina yuhibbuna an tashal fahisha alladina amanu wa lahum adabun alimun fi dunia wal axira. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñu ngi wax ci lu bon ci nit ñi, di ko wax ci doomu aadama yi, ne am nañ mbugal àdduna, am nañ mbugal àllaaxira, danaa leen alag fii, danaa leen alag fële. Yàllaa ko koo koy jarul wax, Yàllaa ko waxti dana ko def. Waaw, nañu moytu deri jàmbur yi, nañu moytu deru jàmbur yi. Ku ne am nga lu la doy. Waaw, kenn ku ne am nga lu la doy. Waaw, gis nga fi ngay gis nii, koo gis muy jëw, la ca biiram a gën a garaaw li muy wax. La ci koo gis muy jëw, la ca biiram a gën a garaaw la muy wax. Koo gis mu ne ci problème mu jàmbur, problème ma ko ëpp. Waaye loolu mooy lan? Yonent bi ne ida aradta an tadkura uyuba gayrika fadkur uyuba nafsika. Bala ngaa boo nammee toog ne ci deri jàmbur yi, nee na nga nekk sa der moo gën, parce que li nga def moo gën a garaaw la kale def. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loolu nañ ko bàyyi xel. Waaye def lu ne weng ne ba pare dëju ca di wax ci waxi jàmbur yi, loolu du dëgg. Am na ñoo xam ne dañoo def lu ne weng wengeeral, waaw, lu ne weng wengeeral la ñu def ba pare ne patt patteeral ne ci waxi jàmbur yi, loolu du dëgg. Waaw, nañu maandu, nañu maandu, nañu maandu, nañu maandu. Waaw.
Alors oustaz, comme que dugg nañu si koor bi wala ñu ngi si waaj a dugg bokk, Yàlla nañ ci Yàlla.
Dugg nañ ci. Ah, yow da ngaa ragal rek. Am nañu ci dugg ba pare, am nañu ci waaj a dugg. Waaw, da nga naan am nañu ci dugg ba pare, ñooñu tam am courage na. Waaw, boo waxee loolu ñooñu am courage. Waaw, da nga naan am na ñuy waaj a dugg ci koor gi, am na ñu ci dugg ba pare, léegi nag nangam.
D'accord. Alors léegi comme dugg nañu si sax, mën nañu ne dugg nañu ci, ñu ñaan Yàlla commencé ko et puis jeexal ko si jàmm ak salaam, ñu ci jaamu Yàlla mu nangul ñu ko. Mais dafa am ay kaakat yoo xamante ni dañoo nekk ci réew mi wala ñu nekk sax ci réseau yi. Lan la Yàlla àtte ci ki nga xamante ni dafa woor ba ngoon jot mu nekk ci vie privée jàmbur yi di kaa wala muy wax loo xamante ni yoonam nekk?
Waaw, léegi yow boo wooree, yow mi laay laaj, ngay woor di koor métti ba jant bi soo nga ne samay mbir, dañuy jël sa koor def sama compte.
Ah bon?
Jeex, sa koor rek la ñuy jël def sama compte, nga perte nag. Su yow mal xiyaamee nga ñëw doo fa fekk dara, nga ne waa lii nag, ñëwee la ah la nga na lee nag, boo ne lii ñëwee la lee.
Léegi ñu woor nag di déglu toppkatu kaay.
Ah.
Ñu woor ba pare nag di déglu ñoom.
Yaa yi nga jëw, kiy jëw ak kiy déglu ñoo yem, ñoom ñëpp benn lañu. Kiy jëw ak kiy déglu jëw yi benn àtte lañu. Waaw, benn àtte rek lañu. Waaw, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kiy jëw boo ñëwee nekk fekk ni di jëw, ne boo ko ñemee ne ko noppil, yaa ngi ci deru jàmbur ti lii jaaduwul. Waaw, soo ko ñemewul nag neel ma ñëw jaaree fa dem sa yoon, bañ a déglu jëw yi. Soo fa toogee nag ne déjj nag di déglu tax wala nga ne patt rek tiy déglu, yaag ña koy wax yéen a yem àtte, benn ngeen rek. Waaw, benn ngeen rek.
Donte ni participé woo ci wax.
Bu doonte participer woo, la nga toog rek moo la ko moo la moo la moo la moo la moo la ci dugal. Doonte participer woo, yaa ñoom a yem ndax yaa toog. Waaw koy.
Jërëjëf Sow.
Mais oustaz, koor gi su ñëwee dafa mel ni dañuy wax ne dañuy tënk seytaane yooyu noonu, mais dafa mel ni parfois day mel ni seytaane day xaw a rëcc, parce que Ndakaaru ak nu mu demee, bu ñu wooree 2 fan, 3 fan, 4 fan, mais da ngay mel ni soo génnee si day mel ni nekkoo ci koor. Loolu lan moo ko waral?
Nekkoo ci koor comment?
Maanaam xale yu jigéen yeeg wala lekk ñi nga xamante ne dañuy lekk jënd di lekk ak yooyu noonu, dafa mel ni nekkatoo ci koor.
Waaw, ñoom seen seytaan lañ jéngul, waaye ñun suñu seytaan jéng nañ ko, parce que ñaari parti am, ñi woor ak ñi woorul. Te kat ñi woorul nee nañ jullit lañu. Seetal loolu, wooroo ba pare ni jullit nga ti dara dalu la, kooku mooy maa damay def lu ma neex rek, lu ma neex laay def. Sooy def lu la neex nag da nga daje lu Cheikh Amadou Bamba nee na man faala ma shaa laqiya ma saa. Kuy def lu la neex def da nga xëy dajeeg lu la neexul bés. Waaw, kuy def lu la neex def, du ñuy woor doo woor, ñuy aj Màkka doo aj Màkka te man ko. Lépp lu ñuy def ci lu baax yow doo ko def te man nga ko, da nga xëy dajeeg loo xam ne doo xam lii noo koy def. Man faala ma shaa laqiya ma saa. Kuy def lu ma neex def dajeeg lu la neexul rek.
D'accord.
Waaw.
Ngom.
Oustaz, man dafa am lu ma bëgg a laaj rek.
Des fois nit dina julli, sa xel génn ci li ngay julli, surtout ñun ndaw ñi. Tey yooyu yan daan lañ ci mën a xaar ñun ñi nga xamante ni ñi ngi jaamu Yàlla, te des fois suñu xel bi dina génn ci julli bi dem ci voyage yi, si nekk ci leneen?
Dara. Am na benn waay bu ko daan def, dafa am gàtt. Gàtt yi nag buy julli ci la xel may ne léeg-léeg. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ko, ne ko man daal damay ju waaw, parce que jullit bu jaaxle dafa war a laaj. Ah, dafa war a laaj. Mu ñëw ci yonent bi ne ko man de damaa jaaxle, man damay def bu may julli rek sama xel mi léeg-léeg day génn ci julli gi dem ci gàtt yi, ma lay laaj ndax sama julli dana baax. Ali ibn Abi Talib ne bërit ni ko su julli baaxul. Léegi yonent yi pare na ci, mënatu cee wax. Boo dee borom kersa doo ci wax, boo amul kersa nag yaa xam, waaye bu dee borom kersa day seet weneen yoon. Mu ni ko su julli baaxul. Yonent bi ne waaw, man de dama am ñaari mbubb, ku ma mën a jullil ba sa julli jeex xalaatoo dara, Yàlla rek ngay xalaat, ma jox la mbubb, benn mbubb ma jox la ci boo bëgg. Waaw, ma jox la jàllaa bi baa ma jox la bolog boo ci bëgg rek. Waaw, léegi Babacar jóg, Ababacar di julli di julli julli ba dese taaye, xelam dem ci ne naa jël jàllaa bi. Ababacar Sadiq mu julli ba julleem jeex, mu ne ah, yonent bi mu ne ko ah, mu ne ko ci taaye bi laa ko bàyyi, taaye bi daal laa xalaatee naa jël jàllaa bi. Xam nga ñoom duñ fen, ñoom dañoo dëgg. Bu doon ñun fen nañ bi yàgg, bu doon ñun ko jullee par ne man lépp sama xalaat Yàlla la, waaye ñoom duñu fen, ñoom nit ñu dëggu lañu. Ah, ba loolu amee, keneen def ko. Bi Ali ibn Abi Talib jógee, bi Aboubacar jeexalee, Seydina Omar jóg di julli di julli, muy Yàlla muy julli, muy Yàlla muy julli, muy Yàlla, ba xel mi ne man de naa jël bolog bi, am naa jàllaabe. Waaw, naa jël bolog bi, am naa jàllaabe. Bi mu jullee ba sëlmal, mu ne ko yonent bi mënuma ko, man julli naa bay sëlmal, sama xel ne naa jël bolog bi, naa bàyyi jàll, am naa jàllaabe, waaye naa jël bolog bi, waaw, mënuma ko. Mu ne baax na. Omar, Ousmane ibn Affan jël di julli di julli di julli di julli ba di julli ba yegg ci taaya bi. Fi muy taayaal mu ne man de aw ma jàllaabe, dinaa jël jàllaabe bi, waaye damay bàyyi si misu Alaaji bi. Bi mu jullee pare mu ne ko man tam de mënuma ko, man fii ma toog damaa taay bi bëgg a asalaamaaleykum, sama xel nekk ci. Ali ibn Abi Talib ma noon waa ji sa julli baaxul, jóg di julli rek, xel mi ne ci Yàlla rek, muy julli rek, xel mi ne ci Yàlla rek, muy julli rek, xel mi ne ci Yàlla rek, muy julli rek, xel mi ne ci Yàlla rek, muy taay rek, xel mi ne ci Yàlla rek, ba mu dese assalaamu aleykum, xel ma ne ci jàllaabi ba. Mu ne man daal jàllaabi bi laay jël bàyyi borom. Ñoom sëlmale, mu ne ko yonent bi kenn mënul loolu. Xanaa tontu na li moom a ci waa ji ne ko maa ngi dem, ne yonent bi maa ngi dem, wax ji leer na. Waaw, man de dem naa sama yoon, wax ji leer na, jeex na. Loolu la maanaam li muy tegtale, kenn mënul julli ci sa xel du génn ci Yàlla léegi-léeg, waaye bu génnee delloo si ko. Waaw, bu génnee delloo si ko ci biir julli gi moo gën, parce que dañ ne buy julli génnee lépp lu nekk sa xel ci àdduna ak lu maa fiha ak lépp lu nekk ci biir àdduna, génn ko sa xel wa sa xel nga soxloo Yàlla nag. Loolu la ñuy wax. Waaw kay.
Oustaz, comme ci weeru koor bi dañoo gis, dañoo faral di gis parfois ñuy def ay ndogu si li nga xamante ne moom moo di mbedd, mais ñu koy def par contre ñoom seen loxo mën na bañ a jot seen ginnaaw, wala duñ ko mën boobu ni nga xamante ne noonu la waree. Dañuy wax ay nit pour ñu di leen solliciter, maanaam tey ñu woo El Hadj ni ko léegi dimbali ñu ci ndog yi wala keneen ak keneen. Léegi ñu bëri na ci Sénégal yi dañuy ŋàññi lu mel noonu, di wax ni que comme mënoo rek dangaa war a bàyyi.
Doo bàyyi nag, ku mënul du bàyyi, day seeti ko man mu dimbale ko. Yow manoo, waaw, boo toogee kon àdduna tukki. Xam nga ñi ñuy dimbale ñoom duñ waxuñu loolu, ñoom duñ ko wax mukk. Ki jekk mooy wax loolu, ku jekk du waxu mukk loolu. Waaw, yow man nga ñëw nga ci man ne ma damaa bëgg nga dimbale ma ci ndogu la ñuy def, ma yëkkat sama 100 jox la. Nga dem ci keneen ne ko damaa bëgg dimbali ma, yëkkati 20 jox la. Nga dem ci keneen.
Boo dajalaatoo togg jox ñooñu, loolu dara nekku ci lu yiwu Yàlla, yiwu Yàlla rekk a ci ne. Yiwu Yàlla rekk a ci ne. Li ñuy def dara nekku ci, baax na lool lool lool.
Mais oustaz, dañoo gis yenn oustaz yi di ko ŋàññe ni ku mënul da ngaa war a bàyyi.
Maa yow Loolu xam nga yéen da ngeen di wax yenn ustaas yi.
Est-ce que loolu seen cër la?
Waaw góor, yenn ustaas yi. Bi nga ne yenn ustaas yi kay baax na. Yenn ustaas yi nga wax. Waaye xam nga ni kaay manoo dimbale yow. Xam nga yow manoo maa dimbale. Nga dem ci El Hadj mii ne ko man de dama am benn xarit dafa feebar wala dafa ñàkk, mu bëggoon nga dimbale ko. Aay na. Moo na bis bu ne bis nit def ko. Ñoom ustaas yooyu di wax ñu ngi koy def. Waaw, buñ ko def li bëgg nañ koo def. Dimbali leen nit ñi, solliciter nit ñi ne ko dañoo bëgg a def nangam pour ngeen dimbali ñu, ñu dimbali nit ñi aayu. Dimbali ma, ma dimbali kii ngir Yàlla, defal ma ngir Yàlla, ma dimbali ma, ma dimbali kii, lu ci ne dara nekku ci. Dafa am ñu gàtt xel, am na ñoo xam ne itam wax rek a leen neex. Su leen antenne bi tiimee, ñu nga ca la wax ja rek, di wax lu leen neex, di wax lu leen neex, duñu xam li ñuy wax dagan na wala daganul, amuñu fuñ ko teg dara, dañ naan daganul rek pare, daganul rek pare. Waaw, mais loolu mooy lan? Kooku koy dara nekku ci. Waaw, da ku mënul da ngay bàyyi, soo mënul seetal ko man. Ah waaw, yow manoo seetal ku man, waaye ku mënul da ngay bàyyi. Bu ñëpp defee nu àdduna tukki ni. Ah kon faqiir yi fu ñu jëm, miskin yi fu ñu jëm, ñëppay jaaxle, ñëppay alku. Boo mënul da ngay seeti ku man mu dimbale ki man. Taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Yàlla nee na dimbalante leen ci lu baax, dimbalante leen ci lu baax te bañ a dimbalante ci lu bon. Ok, ay dimbalante ci lu baax kay ku lu ci ne dara nekku ci, dara nekku ci, dagan na ba romb dagan. Waaw, dama ne dagan na ba romb dagan, ba dem dagan na sax far. Waaw.
Macha Allah, Abdou, xam naa yàgg ngeen ci koor gi, pour terminer foofu noonu rek, dafa am lu ma bëggoon a laaj Oustaz, parce que léeg-léeg dafay am ay questions yoo xamante ne internet yi ñoo ñu koy laaj. Li dagan ci weeru koor ci ki nga xamante ne dafa am soxna ak ki nga xamante ne amul soxna. Ndax dégg nañ ci internet tamit benn oustaz waxoon ki nga xamante ne amul soxna nekk ci koor dem ba am 5 fan wala semaine, xelam nekk ci jigéen wala mu bëgg sëy te amul soxna, mën naa dugg ci douche bi foowee boppam. Nee na bu boree mën ngaa sangu continuer sa weeru koor. Loolu nag ñu bëgg cee xam li dagan ci ku am soxna ak lu dagan ci ko xam te amul soxna ci weeru koor, oustaz.
Waaw, luy am soxna amul soxna, ku am soxna ku amul soxna, masturbation fu mu dagane? Fooyee sa bopp fan la nit di yegg ba loolu di ko dal? Nga dugg ci douche bi fooyee sa bopp pare sangu continuer sa koor mooy lan? Loolu waxu caaxaan la rek. Mooy ñi koy wax fasuñu yéene woor weeru koor yi wala seen koor baaxul ñoo koy wax, wala ñu bëgg lu neex nit ñi. Bu leen wut lu neex nit ñi, seet leen li neex Yàlla. Li neex Yàlla am solo. Soo ko waxee nañ la saaga, nañ la xas, sa yoon bu mu ci nekk, wax ko rek ci génn. Li neex Yàlla mooy dëgg. Li neex Yàlla mooy woor leen koor gu sell, koor gu sell ba ci bu ci boole leen. Waaye tëju ci duus, foo jël sa awra fooye ko ba mu neex la, ba sa ndox génn nga sangu dem sa yoon, loolu mooy lan? Loolu bu dul koor sax daganul. Bu dul koor daganul. Waaw, buy koor mooy lan? Ñuy fo, dañuy fo rek, dañuy fo. Gis nga am na ñoo xam ne dañuy tàddee diine ji. Am na ñoo xam dañuy tàddee diine ji, waaye mënuñ ci dara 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 dara. Ñiy sell la ngi sellal, ñiy baaxal a ngi baaxal, ñi jaar ci yoon a ngi jaar ci yoon. Ñooñ moom nañ leen bàyyi, kenn mënu leen. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Yàlla nee na Iblis, samay jaam dëgg-dëgg mën a loo leen dara dara, fa ma leen di jaarle sax nga xamul ba di leen mën a dara. Waaye ñi nga xam ne yow mu dellu sa daaj mi, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, samay jaam dëgg fa ma leen di jaarle kenn mënu faa xam. Waaye ñi du sama jaam, seytaane ak ñoom ay ànd, mooy ñu dul woor. Ñi nga xam ne mën nañoo woor te wooru ñu topp seen bakken, ñooñu waa kër Iblis lañ. Waaye ñi nga xam ne mënuñoo woor, ah kooku nag kenn du ko laal. Ñi mën a oor moom kenn du leen laal.
Jërëjëf yaa oustaz, kontaan nañ.
Amoon naa laaj.
Amu nga laaj.
Maanaam teraanga yi jigéen ñi di seqalante ak goro yi muy jéggi.
Koy wax suukaru koor léeg-léeg day dem ba yëngal fii sëy yu bari. Ñooñu lan nga leen di conseiller ci weeru koor?
Gis nga loolu, comme yëngal sëy da laa neex. Loo manul ci diggante bii nga xam ne yow lañ naan la defal lii, jox ko nangam, yóbbu la jigéen ji nangam, manoo ko bàyyi ko, manoo ko bàyyi ko. Waaye soo ko manul ba pare di ko jéem a def ba mu yëngal si sëy, amul njëriñ. Waaw, sëy la ca bokk, loolu bokk ci. Sëy dafa am mbiru boppam mu ko tënk. Mooy toppatoo sa jëkkër ba mu baax, sa jëkkër na la toppatoo ba mu baax, yéen ngeen ànd ànd bu rafet, loolu baax na. Waaye leneen lu ci lang rek bokk ci, nañ ko dagg mu wadd. Lu ci lang nañ ko dagg mu wadd, parce que loolu itam bu ñu ko defee ba mu yëngal sa sëy, foo jëm?
Parce que dañuy gis bu kii manee kee mënul, ñoom dañuy yëkkati ki man.
Ah ndeysaan, nañ ko yëkkati ba ca kaw asamaan, nañ ko yëkkati ba ca kaw asamaan, nga di ko seetaan ba xam lu mu koy wàññi. Dana daanu ci suuf, yow nga toog fa nga toog rek. Loolu amul njëriñ. Ji nga waxu nit amul njëriñ. Waxu nit wax bu garaaw la. Nit day wax rek, nit day wax rek, nit day wax rek, waaye amul njëriñ. Nañ ko bàyyi ci ni mu mel rek. Waaw, nañ ko bàyyi rek ci ni mu mel.